Defe naa ni Ketchup Group maa ngi ko lancé il y a 2 mois et demi, muy benn structure boo xamante ni dañuy def communication digitale, dañuy def production. Donc dañ nekk ci mbir, dañ ne mbir boo ci nekkee ba mu ubbil la ay bunt, bu la ubbilee ay bunt rek, da ngay fexe investir autrement. Donc ñun on est resté ci suñu domaine de base, muy audiovisuel. Ba tey ci lañ des. Mënoon nañ dem investir ci leneen, mais dañ des ci li nga xamante ni moo ñu ubbil suñu buntu wërsëg. Donc ñu investir ci Ketchup Group. Là on a démarré il y a 2 mois et demi. Defe naa ni activités yi ñu ngi ñëw nànk-nànk, nit ñi ñu ngi ñuy ubbil seen i buntu nànk-nànk et c'est un plaisir. Bon, c'est très dommage cas Fambaye, nit ñi bañ ci jàpp, surtout autorités yi, ba mu demee nii. Mais dee moom, defe naa ni bu ñëwee rek, même bu fa fekkee wér sax, da lay yóbbu. Donc dee bàyyul kenn, bàyyul ki feebar. Feebar ak dee sore nañ lool, sore nañ lool. Donc ñuy ñaaxaat davantage pour autorités yi, bu ñu déggatee genre cas yu mel noonu, ñuy teel a réagir. Ñun tamit def nañ ci lu ñu mën, parce que li ñu am mooy suñu plateforme yi, mënuñu ko jël yóbbu ko faj ko. Donc suñu ay plateforme la ñu mën influencer à travers que ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw jëm ko gis, bu ko defee ñu jëm koo faj. Bon, dee yi tamit bëri na temps yi lool. Signe la si ñu waajal suñu bopp, si ñu xam ni ñoo ngi ci mujjum jamono, ñu gën a delloo suñu xel yi si Yàlla te xam ni dëgg fa la ñuy mujj, ci dëgg la ñuy mujj. Tey ñoom ñu ngi ci dëgg, ñun ñu ngi ci, ñun xamuñ ci luñ ne sax. Donc nañ gën a farluwaat ci diine gi, gën a farluwaat ci jubal, ci dëggal, ci leeral.